ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, ñëpp a ngi wax. Yow Lamine, xam nga fi ma jëm. Waaw, te man dama sonn si booy yi.
Waaw.
Nañu mag ñi may chance ñu bëri ak ñoom.
Ah, guy gi kay nee na pare na. Da ngay yooru rek mais
Waaw, guy gi pare na. Guy gi maanaam tamit na ko promoteur yi gestu tamit ma bëri ak moom.
De ci guy gi desul ci moom de instant bi.
Guy gi si moom la des.
Guy gi
Promoteur si promoteur yi la des.
Mor, guy gi du yooyu de.
Barke Sëñ Fallu, pare naa bu yàgg. Promoteur bi si moom, ñoom si promoteur yi la des.
Teel bala may daanu, Mor.
Pare naa, luñ ma fay ma bëri ak guy gi.
Guy gi maa du la yenu.
Man na la luñ ma fay laa la wax ma bëri ak guy gi.
Yenu kay laay ragal mu def la ko.
Nee naa la su may nelaw sax guy gi mënu maa yee.
Non, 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 guy gi yéena fi ku ne.
Nee naa la man su may nelaw sax guy gi mënu maa yee.
Yéena.
Jamono ji ma toll moom, jamono ji ma toll woon man fa laa toll.
Dafa yee Mbay Diouf.
Waaw.
Waaw, yëkkati ba ci kaw.
Kooku sama papa la.
Mu yee ko.
Kooku sama papa la, yee njaaxum.
Waaw.
Maanaam man mi damaa war a yee kon.
Ci tànk yooyu la nekk de.
Waaw, si tànk yooyu la nekk. Maa ko gën a soxla.
Moom sax nee na léegi daa yeenatu, neen dóor ci put la xam xewal léegi.
Ah, maanaam.
Dóor ci put. Nga seen.
Xale yi kenn mënu leen dóor si put. Dañuy liggéey de.
Ah, expérience ba daa bari de.
Expérience bi daa bari, waaye maanaam la woon woon na.
Sa combat guy gi taxaw 6 mois, mu dem États-Unis def fa 4 mois, ñëw indi doole, indi physique, xeex xeex bu méttee méttee méttee, jàng foofu xeex, nga ni la woon wane.
Ma ne la maanaam na fa def 7 mois te bu ñëwee ma daan ko.
Mais fan nga teg loolu?
Mais Lamine, Mor.
Waaw. Maa ko gën a féete xale. Man maa ko gën a féete xale. Xam nga mosu mën a wax Lamine.
Waaw, yaa ko.
Tey nag damay wax.
Waaw.
Maa ko gën a féete xale.
Loolu am na.
Fa mu toll woon fa laa toll. Cëfër cëfër gi mu doon cëfër cëfër yi, man maa ko moomee jamono ji, moomeewu ko.
Mais est-ce que xam nga ndox du bàyyi yoonam?
Waaw, ndox du bàyyi yoonam, toq toq yu rët rek mooy loolu.
Mor, ñeme nga guy gi de.
Waaw, guy du question ñime. Na mu defal samay mag rek laa koy def. Du question ñime.
Est-ce que waxtaan nga ak say mag? Ni leen leen kan mooy guy gi?
Samay mag Maanaam du ma si wax ñooñu. Combat boobu noonu bu ko promoteur soxlaa, barke Sëñ Fall jël, du ma si tàggu ménageur, du ma si tàggu ma Samba, du ma si tàggu ma Demba. Man maay dem jëli xaalis bi ñëw entraînement na leen bu leen dem fenn, ma jàpp ko daan ko.
Yow Mor, lu mu nam mu nii ba wax loolu?
Ah, man de Mor de waaru naa ci Mor.
Mor daa yaakaar
Jeexal wala mu demee noonu, dafa yaakaar guy gi dafa jeexal wala?
Ah, loolu la yaakaar.
Loolu la foog.
Da nga yaakaar guy gi dafa jeexal nga ne bu la kenn dem fenn.
Mor, guy gi dese na lu bari de.
Guy gi ba muy bëreeg samay papa.
Yaa ko
Njaaxum sa reefan.
Waaw.
Daan leen.
Boy Diouf ca Demba.
Daan ay champion. Kon man tey fa laa toll. Kon maanaam man waruma ko may dara. Du ma ko du ma ko dépassé nag.
Kon yow guy gi Déedéet.
Sama grand frère la, dañoo war a bëre, dañoo war a jëflante. Waaw, ci cadre grand frère laa koy def. Waaw, dama koy wax na ko su ma jëlee daanu lay def.
Yow gëm nga ne guy gi bu ngeen doon bëree mu jàpp sa ngem mun laa daan sëqi ba doyal.
Mën naa ko may mu jàpp ba dëgër.
Sëq ba doyal.
Billaahi wallaahi la mën naa ko may mu jàpp ba dëgër.
Non, Mor.
Yow Mor, lu muy wax nii?
Mais Lamine, Est-ce que Mor li ko metti mooy ko tey li guy gi doon jàppale Diop 2?
Guy gi sempi.
Man
Li guy gi jàppale Diop 2 dafa mel moo la metti yow.
Mook Diop de la ñu seq.
Waaw.
Ñoom moom la. Ma seq ak guy gi. Su ko promoteur tëggee ma jàpp ko daan ko, man loolu rek laa am lu may wax.
May man de may ngemb bi rek a ma jaaxal.
Waaw, man Promoteur laa xaar, Lamine.
Règlement de compte la. Combat bi règlement de compte la.
Lamine.
Waaw.
Promoteur yi dañu war a gestu bawol bawol yi.
Waaw.
Xam ne ñun bawol bawol yi ñun maanaam dañu war a may mag ñi, dañu war a may sens.
Ah, stade bi de yëngal.
Man damaa son ci samay morom. Kii bi ma koy jël waruma ko nu jël. Waaye nit ñee tax ma jël ko. Ngir lan? Booy bii si kanam maak moom dañu war a bëre.
Waaw.
Kon tàggoo nañu man ak moom.
Nga teel ko freiné.
Ma teel ko freiné, kon guy gi la ñëw ma teel ko freiné.
Man de may ngemb gi rek a ma ci jaaxal. Guy gi muy sempi waate nga bëgg a may ngemb. Yow Mor, luñ ko dee?
Te nee na retouram du baax de.
Ah.
Man mool wu ndaw laa.
Waaw, lu Am café ala borom.
Maa Mor.
Nee naa la mool wu ndaw laa.
Mool wu ndaw.
Damay aj di cëpp.
La ilaha illallah.
Waaw, ba may mokkal nii nga gis ni maanaam mooy loolu.
Yàlla ba dugub bi ñor.
Waaw, moo ngi noonu nag. Yàlla baax na. Aca wasalaam Lamine. Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow.
Waaw, kontaan ci yow bu baax.
Jërëjëf kan kan.
Jërëjëf Mor.
Kii bi ma koy jël waruma ko nu jël. Waaye nit ñee tax ma jël ko. Ngir lan? Booy bii si kanam maak moom dañu war a bëre.
Waaw.
Kon tàggoo nañu man ak moom.
Nga teel ko freiné.
Ma teel ko freiné, kon guy gi la ñëw ma teel ko freiné.
Man de may ngemb gi rek a ma ci jaaxal. Guy gi muy sempi waate nga bëgg a may ngemb. Yow Mor, luñ ko dee?
Te nee na retouram du baax de.
Ah.
Man mool wu ndaw laa.
Waaw, lu Am café ala borom.
Maa Mor.
Nee naa la mool wu ndaw laa.
Mool wu ndaw.
Damay aj di cëpp.
La ilaha illallah.
Waaw, ba may mokkal nii nga gis ni maanaam mooy loolu.
Yàlla ba dugub bi ñor.
Waaw, moo ngi noonu nag. Yàlla baax na. Aca wasalaam Lamine. Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow.
Waaw, kontaan ci yow bu baax.
Jërëjëf kan kan.
Jërëjëf Mor.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré lu ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.